Léegi da ngay fay rek nga dem jëli benn gaal Dakar fay ko 200 000. Kooku mënul la jox sa cër. Joxuñu suñu cër.
Mais est-ce que aussi tamit loolu nit ñi ñoo yem, est-ce que ñëpp ñoo yem?
Déedéet.
Te yéen dama leen dégg, yéen tëggkatu sabar yi, yéen a yor alal yi, da ngeen yor seen i géer yu baax yoo xam dañ leen battre ay 500 000, 250 000.
Am na ñoo xam ne ñu ngi topp.
Eva, waxal ñi ñëpp si lañ bokk si.
Am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne ñoom bu ñu xewlee ba léegi, seeni maam ba léegi, ñun ñii suñu kër la ñuy woo.
Yéen ñëpp mën ngeen.
Benn ci sa yaay Ndey Njaay bàyyiwul, fàttewul démb, lim li du démb lay topp ba léegi nii di ko dox. Kon ñiy def li baax ba léegi ñu ngi ko daan def.
Tëggkatu sabar yi.
Waaw.
Yéen, est-ce que mag ñi liñ daan tëgg, yéen xale yéen a ngi koy tëgg?
Mag ñi.
Parce que sonorité yi ñuy dégg léegi ngeen koy tëgg, mag ñi daaw ñu ko tëgg.
Mais fi mu toll nii.
Waaw, parce que ci kaw lu gën a garaaw loolu la ñu def, nañu bëgg may ba may benn.
Ma ñëw ko.
Gën a garaaw loolu la ñuy tëgg jamono.
Waa bii mooy ban?
Lii moom baax bu yàgg ci Sénégal la.
Moom la ñuy ubbee, moom la ñuy tëjee.
Lu nekk ci moom la ñuy
Ndax amuñu kenn ku dul Serigne Touba. Moom lañ yaakaar tey ak ëllëg. Ci 18 safar ji ngeen ñëw di def émission bi. Bu nuy ubbee Sëñ Touba gi. Kon damaa wax ne lii yal na suñ borom def.
Waaw, ci kaw yàlla na ci suñu borom.
Mais question bu am
Kaw yàlla na ko yàlla wasaare ci dëkk bi yëpp.
Non, du rëcc, dinañ ci ñëwaat.
Question boobu nga waaw, génération boobu dafa am solo.
Maanaam li tax
Gis nga tey réew mi dafa toll foo xam ne boo deful li fi xew, defoo li fi toll, ñu wàcc la fi, def ko, def ko.
Maanaam jamono la.
Waaw, am na xale yu bëri tey ñu ngi gàddu ay sabar di tëgg, di kañang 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 kañang. Yow géer gi Loolu moo leen intéressé.
Te tëgguñu dara.
Ñun géwél yi bu ñu toogee dañu xam ne kii tëggul yoon. Yow déglul sa question bi, kii dina xam ne ko tëggul yoon.
Dëgg la.
Ñun bu ñu toogee dañ ko xam, mais yéen loolu ngeen gëm. Kanjang kanjang goo ngeen di wax.
Mais tëggkatu sabar tamit dama daan dégg ñu ne ngéwal.
Waaw, man damay toog nga tëgg Arafat, ma xam ne tëggoo yoon.
Dëgg la.
Parfois yéen ngeen jàngal leen ba ñu gën a mokk pour ñu mën a dem.
Non, géwal ak géer duñ benn.
Waa.
Mais léegi géer ñi ñoo fi gën a mën a
Non, géwal ak géer duñu benn. Géwal li muy tëgg ak géer li muy tëgg duñ benn.
Léegi da ngay gis géer day tëgg sabar, yaa may dégg, maanaam métier bi moo yàqu, métier bi moo yàqu bu baax a baax.
Jamono moo yàqu.
Waaw, jamono moo yàqu, mais tëggkatu sabar dëgg-dëgg dañ doon wax ne ngéwal ceeb bu neex. Waaw, tëggkatu sabar bu neex ngéwal, ceeb bu neex ngéwal, jigéen ju rafet ngéwal. Yéen foo leen ko teg waa ngéwal yi tax?
Voilà, fi ñu ko teg mooy, fi ñu ko teg mooy, fi ñu ko teg mooy xam ceeb bu neex ngéwél bi moom fi ñu ko teg, may ma rek ma jël.
Waaw, question.
Déglu leen rek, ceeb bu neex ngéwél bi fi ñu ko teg mooy. Fi ñu ko teg mooy ñeeñooy seen i jéeg dañuy jël li ñu am boole ko li leen seen jëkkër jox, ñu def ko ci cin, togg ko mu neex, ñu yàq ko benn yoon.
Waaw.
Mooy paye ci ceebu jën bi. Buñ daan jël jabar, dañuy dugg ci néeg boo xam ne dañoo rafet jikko, rafet, seen yaay baax, nga takk ci am jongoma, yow sa baay nekk saasu maan, ngeen jur doom ci jongoma comme macha Allah sama jarbaat.
Waaw, loolu am na loolu yàlla.
Xam nga lii waalo waalo la.
Waaw, lii waalo waalo.
Xale tey fecc ñu ko.
Tëgg bu neex fi mu nekkoon ba tey.
Xam nga waalo waalo mu ngi nii tey, xale yi boo ñu rangoon, bu ngeen rangoon sol seen tubéy yi ñu tëggal leen waalo waalo, ngeen ni kii xamul dara, mënta tëgg. Waaw, xam naa loolu mooy tëgg waalo waalo, dangaañ yangaay yaaba composé loolu mbabas, loolu moo dem tëgg. Ku ko mënta tëgg mënoo tëgg.
Tonton, man benn question laa la bëgg a poser, muy damaa gis ci samay maam, boo amee jànk ci tëggkat bi, ci maanaam daal ni mu koy tëggee ci lay mënee xam ni jànk la wala du jànk. Loolu fan ngeen ko doonnoo?
Loolu dañ ko doon suñu maam. Gis nga bu ñu mayee xale.
Ay mètres yu bari boo déggee lii di nga xam ne am na xale bu wàcc.
Mais papa yi, est-ce que yéen a ngi koy tëgg ba léegi? Dégg ngeen ko tëgg?
Démb rek tëgg naa laabaan.
Démb rek tëgg nga laabaan.
Fa ndox daan tuur, fa ndox daan taa. Boo fa demee fekk fa waxuma tepp dama nga fekk mu lóor.
Du ma géwél mais man su ma déggee
Ci kaw tëgg bu neex bi nga tëgg, est-ce que lii rarement, parce que nañ naan dafa xewi wala mi ngi xew ba tey?
Laabaan xewatul.
Wala waaw, laabaan xewatul ci kaw laabaan
Foo nar a foo nar a yóbbu sabari tuus ko kat ñu baas fa di
Mbaxal la gën a xew laabaan.
Xale bi lañ maye démb.
Waaw.
Xale bi moo tëdd.
Kon ci loolu kon cosaan dafa xaw a delluwaat tuuti. Waa cosaan ndeysaan dafa xaw a delluwaat.
Cosaan dafa dellu ginnaaw.
Waa ci kaw cosaan dafa dellu ginnaaw, kon daal di ko ci beneen thème.
Léegi dañuy bàyyi ba ngoon ñu togg seen mbaxal, kenn xamul tëdd na am tëddul, ñu ne xale bee tëdd rek ñu ñëw mbaxal, ñu dajaloo fa ku ne di wax salu bopp.
Xam nga lan mooy mbaxal?
Loolu la ñuy def.
Laabaan ak mbaxal.
Bokkuñu sax.
Bi lan la?
Mbaxal bi moom.
Mais ban moo war ci jànk bu tëdd? Lan moo ci war?
Laabaan.
Laabaan wala
Laabaan dafa baax. Gis nga tëggi sabar, bu ñu mayee jànq bi nga jël sabar yi tëgg ci takk gi, dafay annoncé ni kii maye nañ ko, diw lañ ko may. Bu ngeen leen gisatee ñu taxaw, bàyyi leen. Képp ku ci daan ñëw ci ndaw si xam ni kii maye nañ ko nga baax. Laabaan nga tëdd, nga tëdd joxe deret moo tax ñuy tuus sabar yooyu. Bu ñu tuusee ba pare, mbaxal moom nga dégg, xam nga lu ko ci indi? Dajale say morom ci ngoon gi, wane leen ne man kat tëdd nañ ma, joxe naa deret yaaram, ngeen togg seen mbaxal lekk.
Ndeysaan.
Loolu rek la pour nag nga daal di jox jom ña deret, parce que taasukat yi dañuy wax naan xale bi jàngal nay moromam fi nekk jom fii ba semaine bi, xale bu ci doon def lu bon sax semaine bii di nga moytu.
Waaw, léegi ba léegi est-ce que du éducation bi moo manqué? Man damay ñëw si sama si bassin bii nii. Ba léegi nag yéen a ngi seen émission Barada ki Kaasa. Sama yaay, sama tante yeeg sama yaay ñu ngi leen di laaj laabaan li tax xale jigéen ñi tamit ak mère yi dafa kii watuñ laabaan, organisé tuñ laabaan. Parce que ñun soxla nañ ko, parce que ñun suñu génération bi moom li Yàlla xam doy na. Li tax léegi laabaan beeg yooyu yëpp léegi gëj Sénégal?
Barada kaas gerte gi.
Gerte.
Jaay ji gerte gaa ngi.
Mën na nekk.
Promo gerte rek.
Ah, sama yaay ñun laay déglu de.
Kii wal nga xelis. Waa ci kaw ñeen ginnaaw ñoom bëgg ñoo wax ci affaire laabaan, ñu daal di jàll nag ci beneen thème muy nag xarit.
Non, Eva, man dama bëgg ñu ñëwaat si.
Waa gaay, ginnaaw sama mère yi ñoom tey dañ maa nar a rusloo, nangu ñoo wax, bëgg ñu waa Dakar dem toogee ma, mais baax na, am na am solo.
Na maam ñëw.
Waa kon ci loolu Moussa dañu daal di dem daagu ndànk nga dem wax ak sa maam wax la ndax laabaan mi ngi am wala amul.
Eva.
Nangu leen seen doom jee ngeen ko jox. Gerte gaa ngi. Émission Barada gerte. Jënd leen gerte tey.
Maam booy. Naa def. Yaa ngi si jàmm? Naka yaram bi? Yaa ngi am jàmm? Ñu ngi gis yaa ngi ub sa sët de. Sët neex na de. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Dëgg la, dëgg la. Yéen ñu gën a baax, yéen ñu gën a baax.
Yéen ñi déplacé ba ngeen déplacé ba ca ngoon. Ndax Yàlla suñu jëm ak Awa Jaxate.
Awa la rek, du kenn.
Yàlla Yàlla jàppale.
Awa la rek.
Li ngeen bëgg yéen a ko xam, Yàlla ko Yàlla.
Amiin, amiin.
Daay jaay na Moustapha.
Amiin. Maam booy nag dañ doon laaj ci laabaan, li tax léegi Sénégal defatuñ laabaan?
Laabaan.
Waaw.
Ah waaw, am na ba tey de.
Am na ba tey.
Waaw.
Waaye bëreetul.
Ndax ku toog jàll sa gannaaw yaay, yam sa waayu yaay, woddu faale góor ñi, seera laa dong am laabaan. Ndax loolu rek léegi nag bëreetut, jafe na waaye am na. Waaw, moom rek am solo. Laabaan moo neex Yàlla, neex yont bi, neex lislaam, moom la Yàlla santaane.
Waaw, ci kaw laabaan moom la Yàlla santaane. Laabaan am na wala amul, mais bëreetul. Laabaan moom moo bëreetul. Mais ñi ko daan def ba tey ña ngi koy def. Kon jeex na tàkk.
Kon am nañ réponse bu ñu bëggoon. Léegi ñu delluwaat fee ci biir géew bi, Eva.
Kii talagu ba kii.
Ñun nag suñu caméraman bi day naan ataaya ah. Walla.
Ñole.
Jël ma.
Jël naa la, yàgg na.
Eva.
Ñu ngi kër Eva la Tigresse.
Waaw.
Mën na nekk ba tey.
Dañ koy naan Caméraman yi sax tey dañuy naan.
Dañuy naan ataaya.
Mais yow mi ataaya sa ataaya bi neex naa.
Sama magu yaay la ndeysaan, sama magu yaay la Caam la sant Tànjole.
Yaay boy, yaa ngi am jàmm? Sant alhamdulilah. Yaa ngi may jël.
Jël yàgg na.
Ma jël la.
Wuyu ma nag sama mbokk yi xamuñ ma woon naan ataaya. Gis nga naan naa ataaya ba pare.
Ma bàyyi la nga duggaat si beneen thème.
Waaw, ginnaaw laabaan moom liñ ci bëggoon am nañ, lu ci amul tamit am nañ lu bëri. Ñu daal di jàll ci beneen thème. Xam naa buñ jàllee ci beneen thème.
Indi ma pap kii bi foofu palaat
Waaw, ma leen di fàttali yéen a ngi seen biir émission Barada ak Kass fii ci internet Sénégal. Ma jàll ci beneen thème, maanaam muy xarit la xam.
Xarit, waaw. Ah, man de gëwuma ko.
Aw ko ma lu tax xam gëmoo ne xarit?
Ah waaw, xarit dafa am, Eva, ku nekk ak sa intérêt bopp rek, ku nekk ak sa intérêt bopp.
Dama ni jaay xarit am na.
Waaw.
Lu tax nga wax?
Dafa bareetu.
Am na waaye dafa bareetu.
Dafa bareetu léegi, àndandoo moo ëpp. Te àndandoo bi li ko sos mooy def dañuy ànd bokk njariñ. Ñu gañe benn affaire rek, nga koy gañe, ma koy gañe, nga may xettali, ma lay xettali. Saa bu ñu ko noppee gañe, nga dem fee, nga dem nee, ma dem nee. Mais léeg-léeg Yàlla boole laa koo xam ni man de am naa xarit boo xam ne man ci laa gëmee ni xarit am na. Kenn dong la nag, du keneen, mënut a nekk ñaar, kenn la. Man am naa ko, man koo xam ne nii nekkuñu instant bi, mais man xam naa ne mooy sama xarit tamit, moom it xam naa ne mooy xaritam. Moo tax ma gëm ni xarit am na, mais àndandoo moo bari ci jamono ji, parce que fi mu nekk nii, xam nga li la sa xarit daan nëbbal démb ak bërki démb, kenn du la ko nëbbal. Te nag kaa ma xamal la, xarit bu.